Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabban. Yàlla na Yàlla nangu ñaan te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laa ne dafa dégg ko wax ne alxuraan lépp du wax Yàlla, waxi ñeneen a ngi muy leerlu loolu. Waa alxuraan de wax Yàlla, sunu borom moo ko wax. Bu ci wax ñeneen nekkee it, sunu borom moo ko nettali. Kon sunu borom moo ko wax. Bu ko waxee nag nettali ca ku waxoon loolu, waxi sunu borom ba tey. Li ci am solo rek mooy lépp lu ci nekk ci sunu borom la jógee wàcc Yonent bi alayhi salaatu salaam. Yii ay jàngale la, yii ay waare la, yii fàttali ko lu fi xewoon la ak ñu fi waxoon ak nan Yàlla def. Kon lépp lépp wax Yàlla la ci dëgg-dëgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit a ngi nii koo xam ne dafa takk soxna. Nee na bi mu jëlee soxna si ba indi ko nag, ñu am 4 weer rek soxna si am doom. Muy laaj atteb doom jooju ak atteb sëy boobu. Waaw, kooku day mel ne kon biñ ko may daa ëmb. Sëy ba dañ koy tas moom, ndax jamono yiñ ko ëmb kenn waru koo maye. Bu amee ginnaaw am na, bu amee doom nag dañuy xool ba xam moom moo ko ëmbaloon wala déet. Bu fekkee moom mii moo ko ëmbaloon, doom ji doomi njaalo la, waaye nag mën naa takkaat ndaw si, mën nañ ko may mu nekk soxnaam. Bu fekkee nag keneen a ko ëmbal, mu ñëw jaxasoo moom, ñu toog 4 weer mu am doom, dañuy tas sëy bi te da koy aram ba faw ci mazhabu Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bi moo bi njëkk jiitu xam naa sorewuñ. Nee na soxna soo xam ne dañ ko may borom këram jël ko yóbbu, ñu toog 2 jëm 3 weer borom kër bi yëg ne ëmb na. Muy laaj àtteb sëy boobu. Dañuy tas sëy bi moom. Su amee doom, bu fekkee ne góor gee ko ëmbaloon, mën nañ ko may, waaye nag doom bi doomi jàll la moom, du doonante moom, waaye mën nañ ko may. Bu fekkee nag keneen a ko ëmbal te wéet naa ak moom door a xam ne ëmb na ba jaxasoo, su waa ci mazhab bi da koy aram bu faaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa yoru jàkk, léeg-léeg nit ñi ñëw di takk soxna te xam nañ ne li gën a néew ci can mooy kaarub dinaar, rubu dinaar wala ñetti dërëm yi dërëm yoon. Muy laaj moom lan la ci war a jàpp. Waaw, loolu de la ci gën mooy jàpp li gën a néew. Bu xasee mat li gën a néew rek ñu jàpp ne mën naa baax. Li gën a néew nag mooy 3 dërëm. 3 dërëm boo ko doon xool fi mu ne nii matul 3000 moom. 3 dërëm yooyu boo ko xool gramme or boo ko ci xoolee matul ay 12 000 nangam lay doon, matagul 3000. Kon ku joxe lu mat lool rek baax na, bu ko ëppee it baax na. Xëy na nag li gënoon dëgg-dëgg moom sax fexe ba am alali sëy, ndax aqalu sadaax moom dañ koy joxe fa sëy bi, waaye taxut nit ki am soxna ci dëgg-dëgg. Bu bëggoon jot soxnaam faaw ñu laajaat ko leneen. Li baaxoon nag mooy juboo ci ab sum boo xam ne dañ naa la lii kat mooy alali sëy ji, ku ko andi am nga soxna, dootuñ laaj leneen. Boobaa mën nañoo xàjjale ki mas a dem kër ak ki mas a dem kër. Waaw, ndax waaye bu dee aqalu sadaax moom amul ki mas a dem kër ak ku mas a dem kër, ñëpp a ci am. Waaye buñ laajoon alali sëy nag nga xam dañ naan lii daal mooy li ñuy laaj, bu dee jànq lii la, bu dee ab jeeg lii la, ku ko xas joxe amatul leneen lu ñu la laaj ci sëy bi. Loolu mooy li gën a noppale te barab bu ne war nañ ma dafa yitte ci def lu mel noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na jamono ji nu toll ku bëggoon a dégg fiq yan téere moo ci gën a gaaw? Waaw, fiq nag li ci gën a gaaw mooy jàng ko ci ku dégg fiq. Ku dégg fiq boo ko amee mu def sëriñ moom téere yi baax, ndax téere yëpp mën nañ ci jaar jàng ko, waaye yooyu mi ngi aju ci jàngalekat bi nag, ki lay jàngal moom ak xelum ki jàng fi mu toll moom mën na laa teg yoon woo xam ne boo ko sóoboo mën ngaa dégg fiq ci bu gaaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko teqantal taara akub jaam ak ndax jaam mi ngi am ba léegi. Taara ak jaam, ab jaam mooy nekk ab taara. Taara mooy nit ki dem jënd ab jaam ba jaam di am, mu dem ci jaba jënd fa ab jaam wala ñu may ko ab jaam muy jaxasoo ak moom, kooku mooy taara. Waaye bu fekkee ne da ngaa fekk jaamu jàmbur mu nga takk ko, mu fas ko, mu fasal la ko, kooku soxna la, kooku duñ ko tuddee ab taara. Kooku moom ci soxna yi lim nañ ko ci limaale. Lislaam nag day tere takk ab jaam, ndax boo takkee jaam doom yoo ci am doomam doom yi ki moom jaam bi moo leen di moom.
Lu mu jur rek ki moom jaam bi sañ na ko jël yóbbu. Bu dee taara nag, doom yi ay gor la ñu doon, ndax yow yaa jur doom yi te mënoo moom say njaboot. Ku ci judd rek gor lay doon. Soo xasee ama moom doom it, boo xasee faatu gor lay doon, kenn dootu ko mën a yilif. Loolu mooy taara, nga xam ne moom ba jaam di am nga jënd ko la wala ñu may la ko, moom nga bàyyi ko ci sa kër nag di jaxasoo ak moom ak di ko liggéeyloo liggéeyloo yi ngay liggéeyloo say soxna. Ñooñu moom amut lim bu muy toll. Bokkut ak jaam bi nga xam ne nag da ngaa dem mu jaamu jàmbur, nga dem ñaan ko mu fasal la ko, nga joxe cen, kooku soxna la moom. Te doomeñ ci amit nag doomi ay jaam lañ ñeel ki moom seen ndey. Ndax jaam nga am nag bu dee fii amatut, jaam gi ñuy wax ni amatut moom, kenn sañu ko. Xëy na nag bu jihaat amoon, ñu xeex ak ay yéefar, ñu lànk ba ñu tuub ci lislaam, ñu jàpp leen, bu leen jàppee ñooñu ay jaam lañ. Su boobaa nag àtte boobu moom dafay nes ba tey, donte nag ci luwaay réew yu bari ñoom dañ ko tere, nga xam ne moom ku fa defati ñoom dañ koy tere. Ci lislaam moom bu jihaat amoon, yéefar yi nga xam ne dañoo nanguwut tuub, ñu jàpp leen, ñooñu ay jaam lañuy doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku nekkoon ak nijaayam bëgg tukki te yorul xaalis, te nijaay ji nag yor na xaalis, waaye xam naa ne bu ko laajee du ko jox, ndax sañ naa jël ci xaalis bi dem tukki ngir moom bu demee bu liggéeyee fay ko fayaat ko? Du ko sañ, ndax loolu jël alal joo xam ne nii amoo ci ndigal la. Am na nu mu ko jëlee, sàcc lay doon wala wor, benn dëgg na ci. Te it nag kan moo ko wax ne ko dana àgg bay am bay mën a fayaat? Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu waaye kenn denc ko, lu mel ne ci ab xare la faatu, kenn gisu ko, mu ne ndax ñoom dañ laaj ba mel mun ko nak dina leen laaj. Waaw, sëriñ bi day bokk na ci lim jàngale, nit ku ne ku faatoo dinañ ko laaj, ñaari malaaka yi dañ koy laaj, yi laaj ci bàmmeel faw ñu laaj ko, donte ku dee ku lakk ku lab la, donte ku dee ci ak lakk la, donte ku ay rabi àll lekk la. Kon ku faatu ci àll bi te xamuñ nu mu faatoo yëpp la malaaka yi laaj. Na muy amee nag loolu taw suñu borom subhaanahu wa taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day génne asaka waaye dafa am ab condamné boo xam ne daa am lu mu ci denc, muy nu muy def? Kooku di li gënoon saa bu waxtu génne asaka jotee mu xool mu xam na la ne ci condamné bi ñaata la, mu limaale ko ci alalam, génne ko ci lim yor, nga xam ne kon waxtu wu ne la ca war génn ci asaka mu ngi ciy génn. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na daa gis ne weeru rajab ak weeru shawal muy korite wi daa bari ñu ci denc soxna lool, muy laaj lu waral loolu. Ak it nee daa gis ne koor kenn du ci fas ab sëy, muy laaj lu waral loolu. Waaw, shawal de moom daa bari ci borom xam-xam yi ñu sopp lool ku ci fas ab sëy ak di ci def jël soxna, ndax sax na ci xadis ne soxna Aysa nee na ci weeru sawal la koy yonent bi salaam jël, ci weeru sawaal it lañ ko jébbal. Xëy na loolu tax nit ñi barkeelu. Rajab it daa bokk ci weer yi ñu taamu, bokk ci weer yi Yàlla wormaal, nga xam ne weer yi lu baax da ciy yokku. Xëy na loolu moo tax, waaye weer yëpp lañ mën a may soxna. Ramadan mi wax it nag, ah kay, Ramadan des na ci fas soxna. Sallallahu alayhi wa sallam fas na soxna ci Ramadan. Kon doon luñ tere, xëy na nit ñi nag ñoo ko baaxoo def rek. Ak it am na ci ñoo xam ne xëy na ragal boo façon soxna ci Ramadan am na nu muy demee, seen koor mën naa yàqu yéen ñaar. Te loolu it mag ñi daanañ moytu yu mel noonu ba tax, waaye doonul ne lislaam day tere ku ci fa soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi aji Màkka buñ jógee Madina nekk abaaru Ali fa ñu armale, da am ñu wax ne nee na da ngay julli ñaar rakka ci jàkka ci dugg ba ci oto bi nga door a yéene. Ak ñuy wax ne wala da boog da ngay julli ñaar rakka yéene door a génn. Waaw, armal day aj wala umra dañuy bëgg mu lënkaloog ay wax ak i jëf. Ñu bëgg boo demee ba abaaru Ali nga dugg ci jàkka ja julli ñaar rakka yoo xam ne naafila lay doon. Bu dee daje nag waxtu faral yi mën na koo nekk. Boo sëlmalee nag ba dugg ci oto bi, oto bi départ, foofu la ñuy fase yéene. Nga xam ne jëf ji tàmbali na, nga di départ muy jëf ji, nga fas ci sa xol aj gi nga aj wala umra gi, ak nag tàmbalee labbayka. Nga xam ne jamono yi ngay fas lam ñu waa ngi labbayka, waaye yaa ngi tàmbalee jëf, mooy oto bi départ na. Bu njëkk ay gileem daan war, bu gileem boo waree gileem ba mu départ ci nga koy def. Kon dañuy bëgg mu lënkaloog ay wax ak i jëf. Kon jàkka ji ngay jullee, waaye da ngay génn ba dugg ci oto bi, ba oto bi départ nag nga fas tàmbalee labbayka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Ni Tigo, Orange di def, xam ne bu ñu la lebalee crédit bu doon 200, booy fay da nga ciy teg 20, muy ndax loolu dee dugg ci riba yi ñuy tere wala déet? Loolu bokkut ak riba bi ñuy tere, ndax Tigo wala Orange lim la jox du xaalis. Lebalu la 1000 francs, dalaa lebal maanaam mën a jëfandikoo loo xam ne da ko doon jaayee 1000 francs, moom mu lebal la ko jaayee la ko 1100 francs, waaye doonul ne ab xaalis la la jox ak mën a jokkoo. Diir bi nga xam ne moom da ko daan joxe ci 200, mu wax na ne bu la ko dee lebal nag da koy yokk, loolu sañis na ko boo ci yoon ci juboo, waaye duñ xaay dalaa jox 200 ngay fay 200 nangam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ci Aljawharu Nafis jigéen ju gis baax di wax ne bu ëmb bi amee 3 weer wala bu duggee ci 3 weer ak bu duggee ci 6 weer, te nee na mu dégg nit ñi naan ku ëmb du gis baax, muy laaj loolu. Waaw, loolu mooy li gën a not, ku ëmb du gis baax, waaye du nekkul mooy lépp de. Léeg-léeg mu am na ñuy ëmb di gis baax, ñooñu lañ wax ne bu amee, bu fekkee ne tàbbee na ci ñetteelu weeram mën naa dem ba 20 fan, bu tàbbee ci 6 weeram mën naa doon weer. Bariwul lu muy am na, waaye mën naa am moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi mu dëkk dafa am ñu fa yar ay mbaam xoox, am ñeneen ñu dugg ci kër yi di dajale deseeti ñam yi di ko jox mbaam xoox yi, muy laaj atteb loolu. Waaw, bu doon mbaam xoox moo xam ne kenn moomu ko de, kenn lekk ko, ci àll bi la dëkk, nga gis ko xont ko, aw yiw la, ndax mbindeefum Yàlla la te dees na jaamu Yàlla ci mala yi, ci di leen dimbale, di leen taxaw. Am na koo xam ne ab kël bu la joxoon ndox mu naan, ci la ko suñu borom yërëm bu tàbbal ko aljanna. Amaana bu dee mbaam xoox yoo xam ne ay nitu moom di ko yar di ko lekk, loolu moom jox leen aw ñam, dimbali leen ci mooy Yàlla la, ndax ñoom lekk ñu koy lekk mooy Yàlla la. Kon di leen ci jàppale ñu di ko mën a yar bu di ko lekk, loolu du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi soxna képp képp ci ñu ko war a doon, wala bàyyi boroom kër képp, nuñ koy miraase? Waaw, loolu de bu saxee, bu fekkee am na soxna moom, bu fekkee moom dong la, rubu lay am, bu dee boroom kër nisfu lay am. Li des ci alal ji nag, bu fi ay mbokk ci wàllu meen nekkee ñu warta doon, ñoom lañ koy jox. Bu fi nekkul nag yóbbu ko baytimaal, waaw, alal ñëpp bokk. Waaye nag jafe na lool nag fii ci dëkk yi nit faatu te amul lu dul bàyyi fi lu soxna dong la boroom kër dong, ndax ñi war a doon dañu yaat ci wàllu géñe. Bu fekkee ne ku amoon ay ndeyam ak baay la, baayam ñu xam ko, baayam ñam ña ci soxla wala bàyyi baayam lu mu sori sori ci wàllu doomu baay, buñ ko wëree bu dee kuñ xam la mën naa am. Xëy na nag bu doon koo xam ne moom dong moo tuub ci ay mbokkam, foofu la mën a amee xëy na. Waaye bu dee mbokk ñu xam ci mbokk yi moom faatu ñu ne amul kenn ko doon ko dul soxna la boroom kër, loolu yombut. Wallahu taala alam. Mooy ginnaaw moom baayam la doon liggéeyal te siquñu ak fay baayam faatu moom, dana jafe nga wax ne nañ ko ci jox nangam, ndax bi baayam faatoo la alal ji tuxu dem ci ñi mu bàyyi. Bu fekkoon nag baayam da ko daa waxoon moom ne ko dinaa la fay, dinaa la jox weer wu dee nangam te joxu ko, su doon loolu moom bor lay doon boo xam ne bala ñu ko miiras dañuy génne bor bi fay ko. Waaye lii day mel ne nag moom ci coobareem la àndoon ak baayam di liggéey, day mel ne kon da ko doon liggéeyal ngir Yàlla, di sakku ngërëmam. Waaye loolu nag bokkut ak nag mu jógee fi ñu ne kon da doon liggéey baayam rek dañ ko war a jox ci alal ji nangam. Alal ji moom bu fi baayam nekk bàyyoo ko moom man gàdd warlu ko woon dara, bu faatoo toxoon na ci loxoom, kon da ko ci jox dara ci anam googu moom lu neexal la Yàlla. Waaw, xëy na nag loo xam ne xëy na waxuma ko woon kooku ma doon laaj. Bu fekkee ne bi mu faatoo ba tey dafa wéyoon di liggéey te ñu jubóo woon ci ne moom mën naa wéy di liggéey, waaye nag ñu waxaale ak njëg ne dañ ko fay weer du nanga wala jubóo ci dara daal luñ koy fay ci liggéey boobu, ndax léegi bàyyi moom moomutu ko, kon moog ñi mu ko bokkal bu fa nekkee di liggéey sañ na ne li mooy liggéey dañ ma koy fay. Waaye nag li jaar woon boobu it ñu waxtaane ko ba bàyyam faatoo rek ñu waxtaane loolu, ñu waxtaane moom kat mën naa wéy di liggéey, bu liggéeyee nangam weer ñu réglé séddoo bénéfice bi, wala boog ñu di ko fay weer nangam, lépp lu mu liggéey mu dugal ko ci biir liggéey bi. Su loolu boobaa bu noonu lu mel amoon na moom lam ci jot a liggéey ginnaaw bàyyam faatoo léegi dañ koy fay. Waaw kay, jërëjëf.